Kon mbokki internet, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Mu mel ni ki nag, comme niñ ko waxee en Fadel, le 24 décembre lañ jëm ak Jam Production. Mu mel ni ay grand combat kese kese la ñu andil, bokk na si Bombardier ak ki nga xam ne moom mooy Rëg-Rëg. Waaye yaakaar naa ama neex buñ ko waxee bu Tëngéej mooy leader ba, loolu la Yàlla dogal. Waaye Bébé Diène fii ci Medina tamit, ku ne gis na dernière sortie bi li mu fiy doxal, mu jël combat ba toftal ko ci. Loolu lekk defe naa doy na bés. Ama neex Bébé Diène kese doy na ci arène nationale. Yaa ngi dégg? Kon yaakaar naa nag Jamaïcain le 24 décembre tooñul kenn. Yaa xam da ngay seetaan lamb comme da ngaa toog sa kër di ko seetaan, wala nga ñëw ci arène ba, wala nga jënd sa paas, wala nga nekk Dakaractu di ko seetaan. Jamaïcain tooñu la le 24. Waaw, Dakaractu nag moo fi ne, loolu la Yàlla dogal. Waaw, Bébé Diène, maa ngi lay bëggee, maa ngi lay bëggee sama gars yi.
Waaw, maa lay fay di wax ne ni jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi ñaanal Yàlla sama papa fu mu nekk gënal ko fu mu jóge, ak samay ñoom maam ak bépp mbooloom jullit bu wàññeeku. Di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may gudd fan, wér-gu-yaram, may ko suñu famille yëpp. Waaw, di nuyu xalifa généraux yi tamit, di nuyu sama sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacké bu baax a baax, di nuyu xalifa généraux yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na jàmm am si réew mi. Di nuyu fu ma fekk ni muy sama fierté, sama xol, muy écrit Soumbédioune. Waaw, di ko teg sama loxo Papa Kayre. Waaw, di nuyu sama turandoo bi taxaw muy Jéen. Waaw, di ñaanal Yàlla xam ma si lu ñu jëmmal nii, Yàlla ñu Yàlla musal cat ak làmmiñ ak seytaane, may ñu ay ndam yi sedd guy, képp kuy takk ngemb si écrit bi ak Medina. Sama mag nag moo koy tijji di Jéen, maa koy ñaanal Yàlla le 17, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy. Di nuyu ñu nekk suñu ginnaaw ñun ñii ñëpp. Waaw, di leen nuyu tamit yéen presse bi. Maa leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di nuyu tamit promoteur bi muy Jamaïcain. Waaw, di nuyu tamit sama adversaire bu baax ama neex. Waaw, di ko ñaanal Yàlla jàmm ak salaam ba bis ba incha Allah ma defaral ko. Yaa.
Adversaire bi nuyu nga ko, ne la vingt, nee nga la 24 nga defaral ko. Adversaire bi nga am, wax naa ko léegi, ku yàgg stoppé ay xale la. Boo xoolee digganteem ak ki nga xam ne moom mooy, wax naa ko léegi, Fadel, ama neex am na fu mu jaaroon nag Lagros, jaar faak Boy Bawal, jaar faak Boy Ñang numéro 2, muy mbër moo xam ne bëri nag mbër yu mag yu baree bari, bëri nag guy gi, bëri nag Ama Baldé, nekkul mbër moo xam ne gan la ci làmb te it tëlewul bëri. Adversaire bu mel noonu nga am ko tey, Bébé Diène, kooku lu mu war a def ci yow comme adversaire?
Ama neex champion la.
Waaw.
Ñu fi lim, da ngaa lim la Lagrose.
Waaw.
Lim Boy Niang.
Waaw.
Lim ñeneen ak ñeneen.
Waaw. Ak Boy Waaw.
Mais ak Boy Bawol. Mais man la Bébé Diène. Kii nii.
Waaw, Boy Kayre.
Sama papa bi taxaw.
Waaw.
Lu ma wax loolu laay def.
Ah.
Man mbër musul mënu ma jaaxal.
Ah.
Kii may lépp sama lépp. Aw ma lu may wax ba le 24 moom moo war a wax. Lu ma Man je suis commando.
Boy Kayre war a wax.
Daf ma bindal mission pour ma dem jël remplir sama lii, ma dem mission. Te incha Allah dinaa, comme ni ma ko doon waxee rek, damay remplir sama contrat, sama mission, ñëw andil ko. Yaa.
Boo ne yow commando nga, le 24 li la père dicté ngay def. Père bu la dicté ne la nga ñëw jële fi ki nga xam ne ni moom mooy ama neex, ndax da ngay ñëw rek arbitre soufflé nga ne ko dañ fiy jógee?
Barki sëñ Fallou Mbacke bu ma yaakaar.
Waaw.
Kii lu ma wax amatuma lu may hésité. Su newoon ma gëmm songu ama neex, damay gëmm song ko. Bu newoon ma gëmm dóor ama neex, damay gëmm dóor ko. Yaa.
Ah.
Waaw, kii mooy sama lépp. Man xam nga luñ ma sat entraînement nekk si ginnaawam. Yaa.
Mais Baye Mandione am na loo ko waxoon, ndax ama neex da nga koy wax loolu?
Lépp kii la.
Waaye déet, kii la waaye.
Bu nee ma gëmm dóor ko, dama koy gëmm dóor ko. Bu nee ma gëmm jàpp ko, damay gëmm jàpp ko.
Yow mi mbaa du dara, waxal ak ama neex ngaan kii la.
Non, du dara, lépp sama papa Kayre la.
Waaw, mais doo wax ak ama neex loo ko dara def la 24.
Non, man aw ma lu may Man lu ma ko waru, xam nga moom dafa nekk mag boo xamante ne day sosolaate.
Lu mu la sos?
Maay dégg lu may wax yëpp.
Waaw.
Man xale laa, aw ma lu may yàqal, aw ma lu may aw ma maanaam lu may déstabiliser wala di wax leneen ak leneen. Waaw, moom dama ko jox cër. Même xam nga di sosal doomu aadama, xamoo lu muy nekkee, maanaam moom fanaanuñu di ma wax lu ne. Mais lépp dënk naa ko suñu borom.
Lu mu la waxal?
Man xale laa, damay dem uti, damay jaay sama làmb, kenn mënu maa tere jaay sama làmb. Waaw, lu ma war a def dama koy def.
Xanaa lim ne boo ko laalaatee mu jam la moo tax
Non, du loolu, dafa ne man damay agressé.
Ah ah ah.
Damay mandi. Comprendre nga? Musuma ko gis. Te gis nga fii, maanaam Yàlla bu doon wane lépp, kon ñun ñi fa ñun ñi saa duñ fi daje. Comprendre nga? Voilà, noonu la demee nag. Waaw, mais moom moo war a nekk mag.
Waaw.
Ama Neex.
Ama Neex moo war a nekk mag. Mais moom mag bu lii la quoi, mais Yàlla baax na ba le 24.
Bébé Diène Def la metti parce que
Incha Allah. Non, métti wu ma de, mënu maa métti. Parce que musuñu ma gis, xam nga, naka sudul noonu.
Musuñu gis nga waxee.
Yàlla nag mooy teg nattu. Yàlla moo ma tegoon nattu. Moo ma gënal dee. Barki borom Touba, te lu ma am dama koy sant Yàlla suñu borom. Man xam nga lan laa gëm sama life. Lu ma am, lu ma dal si àdduna, damay xam ne ni Yàlla bind na ko avant may juddu. Waaw, man loolu la quoi.
Ama Neex di mbër mu gaaw moo xam ne day këf, ndax yaa ngi préparé lool, parce que buy ñëw ci yow mën nga ko bañ a gis.
Waaw, noonu la demee nag, moom day këf. Daanee damay linjaa, mais man incha Allah le 24 laay dekkal linjaa bi. Damay koy linjaa ba dagg si diggu tànkam.
Ah bon?
Yeah, noonu la ko demee.
Sa diitu tànk.
Day bàyyi bëri kon.
Ah?
Xanaa bu jógee foofu day bàyyi bëri.
Bu daanee damay linjaa. Dama bàyyi lépp sama ginnaaw. Mais incha Allah le 24 laay dekkalaat linjaa bi. Dinaa ko linjaa ba dagg si diggu tànkam.
Xanaa kon bu fa jógee fa lay yaare bàyyi bëri tam.
Non, loolu moo xaw ma si dara. Jàmm ak salaam laa koy ñaanal rek.
Ah, si suuf tànk ba dagg ndax dagg bëri bëri.
Non, loolu moo waxin la rek.
Mais sa combat Sa combat ak Ama Neex, lu muy représenté ci yow ak sa carrière?
maanaam waxin la rek.
Yow, rawatina surtout carrière bi.
Man nee naa la, man roi des arènes laa teg sama bopp. Tant que jëluñu ko wala sama mag bi jëluñu ko, ñaanal ko suñu papa ji, aw ma man lu may lii ko waa. Man roi des arènes lañu teg sama bët, pas Ama Neex. Dafa bokk si rang bi rek. Requin la buy topp si rang bi rek.
Lan?
Requin la rek. Dama koy jàpp andiwaat ko rek.
Requin mooy jën wow ne géej.
Waaw, noonu la demee rek. Waaw, requin la Waaw, noonu la demee.
Ama Neex nga bëgg a jàppee requin yow.
Dama koy ons andil ko sama papa. Waaw, di nuyu.
Lu tax Ama Neex ñeme la ba da dalee linjaa?
Waaw, mais man bu ma ñemewul yow moom, xanaa moom du daa yab waa Tëngéej.
Mais linjaa ni mu toll bu ne dalee linjaa.
Non, moom dafa ne man linjaakat laa. Comprendre nga?
Ah, dala sëf linjaa.
Voilà, daf ma ko sëf. Te man dama bàyyoon lépp sama ginnaaw. Mais instant yi si làmb ji laa teg linjaa bi, teg sama jaasi.
Xeex wala bëre?
Ah?
Xeex nga indi wala bëre?
Non, moom ndeysaan du xeexkat nag. Waaw. Du xeexkat.
Yaa ko dàq xeex?
Non, man sama papa lu ma wax rek, lu ma la waxoon rek.
Nee nga du xeexkat, ndax da nga koo dàq xeex?
Waaw, sama papa lu ma wax rek, loolu laay def.
Mais est-ce que yéen ñaar ku dàq bëre?
Ah?
Est-ce que ñeme ngaa xeex ak
Mais Babacar, yow seetaan nga ma ba taay.
Waaw, bëre kay.
Wax nga ba taay.
Bëre moom reporté naa la bay bëgg a dee.
Wax nga ba taay, xam nga ina hiwraade. Kala ko ɓiɗɗo Pullo Fuuta woni. Ƴiiƴam Pullo Fuuta ɓen ɓe Guinée.
Waaw.
Conakry.
Conakry.
Baben Diawo.
Waaw.
Ina hiwraade ɓe fof, Kammaɓe, Kundara.
Kundara.
Timbi Madina, Popodara, Kula, ko walliɓe won toon, ko mi wonno janngude toon. Min ko mi Kula, ko Kula mawɗo mi janngi Alquran. Kañum mate ɓe Guinée Bissau. Ina hiwraade ɓe fof. Eɓe Saaro Boyɗo. Kanko Ama Neex Seck nag, o inni o Pullo Fuuta liɓatamo. O inni o ɓiɗɗo Pullo Fuuta liɓatamo. Inchallah, toronela Allah, min mi liɓamo. Parce que min ko ɗo mi woni Sénégal ɗo. Sénégal e Guinée fof ko gootum. Waaw, faalama lan noon nattude, kono min o wata lan nattude. Ko Ama Neex Seck o innete. Waaw, o inni noon Pullo Fuuta liɓatamo. Ye. Te so Allah jaɓi noon tori o onon fof duwa.
Xanaa Pël Fuuta yi nga koy booleel nii?
Non, man, xam nga nit ku nekk, xam nga man Sénégal laa juddoo, fii laa yaroo. Ama Neex ëppale wu ma fi dara. Carte d'identité sénégalais laa yor, man fii laa xam. Mais nit tamit, xam nga, foo nga gestu say mbokk, sa cosaan, sa deret lu muy daw. Man sama papa Pël Fuuta la, sama yaay Pël Fuuta la. Waaw, di nuyu tamit, xam nga, sama mbokk yi nekk Sénégal yëpp. Waaw, maa leen di nuyu, di nuyu waa Sandiniéry, koto Jogo, koto Mamadou, dina hiwraade ɓe fof, waa Fabrique. Waaw, di nuyu tamit sénégalais bu baax, gis naa nu ma taxawee si dëkk bi. Wallahi azim, manqué wu ma dara.
Adversaire bi moo tax ngay woote nii bay woo waa Guinée, ay Kunda rak, xaw ma Pimpeek, xaw ma lan lan.
Non.
Est-ce que du Ama Neex moom yow daf la xaw a déstabiliser tuuti?
Ah.
Parce que dafa mel ni Ama Neex wax na la lu la merloo.
Wax na wax tamaate de.
Non, man Ama Neex mënu maa merloo fenn. Man damaa bëre ba tas, bëre mbapat ba tas, gis naa damaa compétir façon mbër bu ne.
Waaw.
Te daan naa ay mbër yoo xamante ni ñuy jege pour bëre roi des arènes. Kon xam nga man ay Ama Neex taxumaa jóg. Roi des arènes moo ñu tax a jóg. Waaw.
Ama Neex taxulaa jóg.
Barki Sëñ Fallou Mbacké. Requin la rek, dafa bokk si rang bi rek. Te dama koy Loolu dépendre na si moom.
Seen combat mën naa gaaw.
Dépendre na si Ama Neex, bu buggee mu gaaw mu gaaw, bu buggee mu yéex ma duma ko ba mu tëddal boppam rek.
Duma.
Waaw.
Duma nga wax de.
Incha Allahu rabbi. Waaw.
Li nga defoon sa diggante ak Baye Mandione, mën nañu koo xaar?
Non, Baye Mandione sama grand la.
Mu doon te boo amee
Kooku fàtte naa, kooku jàmbaar la, borom baax la. Wallahi azim, man mbër yi ma bëral yëpp.
Ngay baamtu question.
Waaw, Ah, xam nga suñu grand la.
boo ko amee dugal ko, waaw.
Waaw, moom xam nga jàmbaar la. Boo xoolee man ak moom bëre neen ba làmb ji jeex, kenn dépassé wul sa morom. Waaw, noonu la quoi, maa koy nuyu au passage.
Da ngaa jàpp ne moom
Waaw, fàtte naa jël yooyu yëpp. Man esaay Man combat bu ma passé, sama papa Kayre daf may ne jàppal ni bii di ñëwaat mooy sa premier combat.
Ok.
Waaw.
Modou Anta.
Bébé Diène, maa lay nuyu baax di la ziar.
Maa lay ziar, Modou Anta.
Gis ne ama neex daf la raw si làmb, nga dab ko, wàcce rek baax na. Nga dab ko mu may la saan nga war a bëri ak ñoom. Muy champion boo xamante bi ni yàgg naa fel ay ndaanaan par rapport ak taille bi nga xamante bi ni yor na ko ak gabarit bi mu yor, te dañu gis ne da nga xaw a wàññeeku. Lan moo xew si diggante bi ba wàññeeku bi am?
Waaw, lépp nag sama papa Kayre la, moo may jox mission rek. Bu nee ma mel nii noonu laay mel, bu nee ma mel leneen noonu laay mel. Waaw, man dañ ma yor rek. Man xam ma luñ ma sant: lekk, tëdd, nelaw, récupéré. Waaw.
Ok, dañu gis ne bépp mbër boo xamante bi ne daje naa ñoom ci signature yi, dañ koy xaw a xeeb, xaw koo soofantal, mais le jour si day def exploit bu rëy. Defoon na ko ci Boy Bawal, def ko ci nga xamante ne mooy Boy Niang, def ko ci Moussa Dioum, def ko ci ñeneen ak ñeneen. Est-ce que xeeboo ama neex mi nga xam moom nga am?
Non, xeebu ma ko. Boo xoolee lu ma defoon signature bi passé, man boo xoolee damay bàqu. Man bu ma déggee Mbayang Loum ak Momo Ngom damay dof, parce que lamb laay topp, deretu xale may daw sama yaram. Comprendre nga? Man laalu ma ko, man damay bàqu ñëw ba si moom, moo ma doon bu max. Xam nga, bu fekkee tamit def naa fa naka sudul noonu, xam nga, ndax damaa ñëw maintenant samay papa toogaat ma, ñu ne ma ñun xammee ñu la lii, xam nga, affaire yooyu noonu. Maa ngi jégalu bu baax, mais dama doon jaay làmb rek. Waaw, mais incha Allah lu ma le 24 bu ma jeexoo, bu ma yërëm.
Bu la jekkoo.
Bu ma jeexoo, bu ma yërëm, na ma rey. Mais l'essentiel ma bu ma ko jeexoo, damay kalaate bomb bi.
Ah.
Waaw.
Ok, dañu gis ne tamit combat yi Jamaïcain tëgg yëpp ay demi final final la. Te moom nee na ci côté mobilisation, ku fa ëpp mbooloo ku nekk am nga mille chance pour bëre final bi wala demi final bi.
Waaw, man
Waa Medina fan lañ toll?
Man xooluma, man xooluma demi final la wala lii la. Man combat bi laa tal. Te su ma jugee Waaw, mobilisation bi.
Yow daal sa combat ngay lijjanti. Ci mobilisation bi lay wax.
Man xam nga luñ ma sant: lekk, tëdd, nelaw. Maa koy bàyyi sama président supporter muy Kouthia Daouda ak staffam yëpp. Di si nuyu tamit waa Medina, waa Gueule Tapée, waa Colobane, waa Rebeuss, waa Ñaar Cokkel, waa Yaraax, waa Tiwaan Pël, comprendre nga, waa Pikine. Xam nga, maa ngi nuyu ñëpp. Man nekkatuma mbëru gox, ñun ay mbëru l'international la ñu, mooy diaspora bi, fépp fu doomu sénégalais nekk, fu doomu Pël Fuuta nekk, maa leen di bëggee. Waaw, man bu ñu jugee ñun, xam nga, ñëppay ñëw. Waaw, di nuyu tamit xale yi di sonn si ñun. Xam nga, gisuñu nag fii nii kenn ku ñu jàppale. Yàlla ak yeneen man xam nga
Déet, seen maire déggoo li mu wax démb, Bamba Fall li mu wax démb leer na de.
Lu mu wax?
Nee na.
Waaw.
Yéen mbër yi.
Waaw.
Ngeen ñëw.
Waaw.
Tamit jàpp ci liggéeyu Medina, ndax Medina dafa soxla fi mu nekk nii.
Waaw, ñun.
Mbër bu ko ci deful tamit bul xalaat moom fi mu nekk nii muy waaw muy taxaw di la jàppale, loolu la wax démb.
Ñun ay doomu Ñun ay doomu Medina lañu.
Nee na Medina soxla. Waaw.
Ñun bu ñu jugee tey dañuy dindi stress bu bëri Medina.
Mu ne Medina soxla waaye wax na ko démb.
Lu Medina soxla ñun ñuy si. Comprendre nga? Ñun dañu yàgg def loolu. Bu ñu nekkee xale ba léegi. Suñu papa ji sans dara, sans nit jàppale ñu si dara. Comprendre nga? Dañuy jóg di jàppale waa Medina. Bu ñu jugee tey, barki Dembo Ndiaye, hôpital bii lañ ma woo, malade moo fa nekkoon. Mu ne ma dama laa bëgg a gis. Ma ñëw, damaa ñëw rek mu jóg. Waa gàllem yëpp xam nga di ma ñaanal, ñu ne kii de boobu ba léegi lekkul, ma jox ko mu lekk mu naan. Kon ñun bu ñu jàppalee dañoo war a jàppale, bu ñu jàppale dañoo war a jàppale. Xale yi nag nekk fii di ñu may seen 10 dërëm, seen 100 francs, ñooñu ñun amuñu seen fay. Waaw, mais fii nii ñu moom ñun ñoo ko fi fal, ñoo ko fi, ñun ñoo ko fi teg pour mu jàppale lii. Moom mënuñu santaas si dara. Waaw, mënuñu santaas si dara. Bu ñuy jàppale nañu jàppale sans santage. Waaw.
Mais moom it amul droit ne leen ngeen jàppale Medina.
Ñun lan la ñuy def? Lan la ñuy def? Bu ñu jógee ñëppay jóg. Medina bi ñuy dindi seen stress. Ah, lu drapeau ñun drapeau Medina la ñu am. Lu ñu guddee guddee Medina la ñuy fanaan. Tey bu ñu demoon stade ñëw fii day neex, dindi stress. Moom la fi Yàlla teg, kenn mënu si dara, mais nañu jàppale te Yàlla tax. Waaw, di ko ñaanal jàmm ak staffam yëpp. Di nuyu suñu papa Cheikh Ba, maa koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama papa Cheikh Ahmed Seydou Gueye, Cheikh Seck, sama l'international yi, di ko teg sama loxo Fada Love, ku si mel ni pa kii Pata Ciss, sama grand Amath Diédhiou, Ahmed doomu nday Bas, sama grand Bas dañuy jaay parablis ak faar yi, maa leen di nuyu bu baax. Ak sama docteur Kassé, maa koy nuyu bu baax. Ami Sadio, aw ma seen fay. Sama grand Mamzu sa Suisse, maa leen di nuyu bu baax.
Anamu?
Ak Kosi ñoom Mbay Zeke, maa koy nuyu bu baax.
Yee.
Bébé Diène, ñu gis.
Maa ngi nuyu tamit sëñ Abdoulaat, sama benn sëriñ, taalibe sëñ Sidi Alxuraan la, muy Pikine. Waaw, maa koy nuyu bu baax a baax.
Bébé Diène, ñu benn question rek mooy Bébé Diène, saa bu génnee gis nañu xale yi Médina ñu koy.